Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaamaani ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asana xadimihi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam, di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam, di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad. Tey nag sunu salaatu mooy: yaa sayidi, yaa mujtaba, yaa dal xula, sala alayka man taala wa ala, aska salaatin bi salaamin laa adat lahaa tasooxuli daaima madat fi aali wa sahbi wa kuffa ma xasara anni wa jaada lii ilayka bin nazar. Kon siixa bii lañ fas yéene ànd ak yéen, muy siixa boo xam ne Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul moo ko def. Ñu koy fekk ci xasiida yaa sayidi yaa Mustafa yaa san nada, muy julli ci Yonent bi gu yéeme, gu bari ay ngëneel, gu bari ay njariñ. Mu tàmbalee ko ci yaa sayidi, woo yonent bi ne ko: yow mi nga xam ne yaay sama sang, yow mi nga xam ne sang gu mat gi ci mbindeef yi yaa ko moom, yow yaay sangu mbindeef yépp. Te lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Yaa mujtaba mooy yow la Yàlla tànn. Loolu ci alxaabu nabi la bokk, mujtaba. Yaatal ula, yow mi nga xam ne yaay borom maqaama mu kawe wi addina ak alaxira, ci jikko ak ci wàccuwaay. Sala alayka man taala wa ala, Yàlla mi nga xamee ne mooy aji kawe, Yàlla moomu Yàlla na julli ci yow. Te julli Yàlla ci yonent bi mooy tagg ci almala ula ak yërëm ak teral. Mu indiwaat geneen salaatu: aska salaatin bi salaamin laa adat lahaata sooxali daa ima madat. Julli ga gën a sell, ga gën a mat, ga gën a barkeel, ànd ak sëlmal goo xam ni amul lim, mu ne fa koo takk ngir bariwaayam. Waaye nag ci barkeb julli googu ca may xëccalee madadu daim, te mooy tëbb goo xam ne nii gu saxla, gu dappateloo, nga xam ne mooy al awnul ilahi al mustamir wa fathu rabbaani, ndimbalal Yàlla ju sax ak ubbik ruugu sax. Waaye fil aali wa sax bi, julli googu na law ba ci ay ñam ak i saxaabaam. Waaye bu ko fa maa xasar xan yi, nanga ma fegal, danga ma dàqal, nanga ma jañal lépp luñ tere wala lépp luñ sib wala lépp luñ lor, moo xam bakkaar la wala balaa la. Wa jaadali ilayka bi nasar. Kon julli gii na nekk sababu nga tabe, nga tabe, nga tabeel ma, moo man laa xool ci sama bëti xol, wala ma am bi nasar rabbaani alxaas. Te loolu nag mooy tajalli wuñu gi gën a màgg gi Yàlla di defal jaam bi, nga xam ne leer ak hidaaya ak sakina da ci am. Kon siixa bi daal, gis nga, siixa bu am solo la, bu am maanaa la, gu bari ay njëriñ la. Tàmbale ko ci woo yonante bi: yaa sayyidi, yaa mujtaba, yaa soxla, sàkku Yàlla julli ci moom, boole ko sëlmal, boole ay ñeñam ak saxaabaam, ñaan Yàlla saxalal ko almadad ak nasarul ilahi wa dafu sarri. Kon siixa bi siixa boo xam ne Seexul Xadiim moo ko def. Képp ku bëgg am tëbb gu sax gu dappetewu, del sikar siixa bi. Képp ku bëgg Yàlla jañal la lépp luy aw ay wala lépp lu ñu sib, kon jëfandikoo, del jëfandikoo salaatu gi, ndax wa ko fa maasar anni. Képp ku bëgg am an nasrul ilahi, na nga ko am, te mooy maqaamul xur bi, jege Yàlla waaye am cofeelu Yàlla. Siixa bi képp koy liggéey day ubbil tawfiix ci jaamu Yàlla ak ci sóobu, day dundal xol ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Siixa bi day tax a am ramm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, day tax ngay tudd Yàlla lu bari, day tax nga julli ci sun borom julli ko bari, ndax julli koo xam ne amul ab, day tax ñu jégal sa bakkaar, yëkkati say daraja. Kon siixa bi siixa bu am solo la. Moom comme neex mën nga koy sikkar 11 yoon ginnaaw julli fajar, wala boo demee ba tëdd war a tëdd, wala 33 yoon suba ngoon, wala 66, wala 92 suba ngoon, wala 100 fois, wala 313 fois, wala 1000 fois. Kon siixa bi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo ko def, muy siixa bu am solo, bu am njariñ, bu matale, mu wéetal ci Yàlla, bàkk ci Yàlla, ba noppi nag bàkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci moom, sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam, ba noppi ñaan. Kon boole na tagg Yàlla, wéetal ko, tagg yonent bi, julli ci moom, ba noppi nag ñaan. Te yi ñeent yépp lu ci ne lu màgg la, lu am njëriñ la, ndax.